National le 8 novembre, Pastef dégage, cherté de la vie, les juuti de 1% sur tout et les détenus politiques. Maanaam Bougane jàpp na ni ñaxtu national moom moo war a am le 8 novembre, te jàpp na ni Pastef dafa war a dégager jafe-jafe dundu gi ci chertéem, waaye juuti 1% yi, waaye tamit wàllu détenu politique yi. Mu nekk la réaction de Bougane Gueye Dany, moom mi jiite Gëm Sa Bopp. Soxna Tuuti, kon ma baamuwaat ko: Bougane Gueye Dany, leader Gëm Sa Bopp, nee na ñaxtu national le 8 novembre, Pastef dégage, cherté de la vie, les juuti de 1% surtout et les détenus politiques. Waaye du Bougane kese, soxna Tuuti, bu nu avancé tamit, y a d'autres réactions sur la toile. Ardo Gningue, moom activiste la, nee na rendez-vous le 8 novembre, nous allons organiser une très grande manifestation sur l'étendue du territoire national et même dans la diaspora pour exiger la démission immédiate du premier ministre Ousmane Sonko. Ardo nee na ñoom ñu ngi joxe rendez-vous le 8 novembre gi Ousmane Sonko woote fële ca parking stade Léopold Sédar Senghor, ne ñoom dañuy organiser ay yëngu-yëngu ci réew mi wërngal këpp et tamit ci diaspora bi. Ñoom daal la ñuy sàkku bu bés ba mooy Ousmane Sonko na leen abal daa dee démissionné. Soxna Tuuti, s'il y a d'autres réactions, maa ngi leen di déglu. Donc bu ko defee waxtaan wi dafay dox di wéy fii ak ci kanam, war nañ yëkkati. Waaye mbokk yi, ñu ngi leen di déglu rek. Bu ko defee waxtaan wi dox di wéy, ndax yéen a amee kàddu gi, yéen a war a réagir ci tolluwaay réew bi. Ma jël beneen mbokk mi ci ligne bi, ñu daal dee continuer. Soxna Tuuti, voilà, kon dafa mel ni échappé na ma. Kon mbokk yi, di leen masaw, di leen baalu ak, s'il vous plaît, ndax tamit léeg-léeg réseau bi dafay xaw a maanaam am nu mu tëddee, du ci sunu coobare, donc ci réseau bi la rek, di leen ci masaw. Voilà, dafa mel ni am naa ku ma am, ma daal koy jël vite fait. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax.
Fàttali ñu tur bi ak fi ñuy woy, vite fait rek, sa réaction ci li xew.
Waaw, Bamba, Parcelles.
Bamba, naka waa mbokki Parcelle?
Ñu ngi ci jàmm baax, alhamdulilah.
Waaw Bamba, une minute rek, vite fait. Yow, ginnaaw bi nga teewloo Ousmane Sonko ci déclaration bi mu doon def ak annonce gi nga xamante ni mi ngi ko woote le 8 novembre, lan mooy sa réaction?
Waaw, mbégte laa ci am.
Loo ci am?
Mbégte bu rëy a rëy laa ci am.
Mbégte mi, waaw, lu waral mbégte mi?
Waaw, ngir tey Ousmane li ma xamoon laa tey. Ousmane buy ànd ak ngëm-ngëm. Ousmane mi ñuy wax dëgg. Ousmane mi nga xam ne saa yoo ba nga jaaxle ci moom, mu génn woon la boppam. So à chaque fois. Dama ko bëgg. Ngir tey li ma woon ak li ma xam ci moom lu bëri, mosuma ko. Gis nga Sénégal, xam nga lan mooy suñu problème. Tey li opposé wu ñëpp nañu opposé wu, opposé wu ngir rek bëgg naa fi ne dugg naan Ousmane dafa changé. Keneen bi dugg ne feebar.
Dëgg la.
Ousmane moo war a changé. Ousmane moo war a changé. Dafa jot, billahi dafa jot.
Jërëjëf.
Ma dégg keneen mu ne xaw ma feebar. Mu ngi feebar, xol ngee feebar.
Yëkkatil kàddu gi tuuti, s'il te plaît, boo mënee yëkkati kàddu gi tuuti.
Waaw, kooku noonu xolam de, xolam moo feebar.
Ah ok.
Waaye du feebar, xol du feebar moo gën a bon. Nañ jàpp Sénégal, xam ne Sénégal ñoo ko bokk. Suñ ko defaree day jekk. Suñ ko yàqee day yàq. Kon nañ defar suñu dëkk, suñu dëkk lañ war a defar, su ñu defar dinañ dëkk. Sénégal lañ ko dañu moom lañ ko yàqal. Ci 15 loxo. Te leer na ma ñi jox suñu réew. Billaahi wallahi wa taala, am nañ xam-xam. Am nañ njub. Am nañ diine.
Jërëjëf.
Góorgóorlu.
Jërëjëf.
Moo ñu war. Nit am na loo xam ne soo ko amee téye woo ko. Billaahi su la rëccee, nga xam ne Yàlla dina la sant. Te ñi fi nekkoon jógee.
Voilà, mu mel ni perdre nañ ko. Ma jël yeneen réaction, donc vite fait, parce que d'un moment à l'autre war nañ yëkkati jotaay bi. Ma daal di jël réaction boobu vite fait. Mbokk mi, allo, bismillah.
Allo, yaa Moussa, maa ngi lay ziare.
Ñu ngi lay delloo ziar, mbokk mi.
Waaw, maa ngi kontaan ci émission bi, am na solo.
Macha Allah, macha Allah, ñu ngi lay jaajëfal.
Voilà, donc man moom li ma doon wax mooy. Woote bi moom, il est venu à son heure. Parce que gis nga, la nature a horreur du vide. Te gis nga gars yi di wax ni ñëpp di yaatu naan waru wala woote war est war na koo def, waru ko def. Dañoo bëgg nga bàyyee leen initiative yi, bu ko defee ñu continuer di doxal. Bi ñu demee ba Abdou Karim Gueye di organiser ay ñoom kii di ay di feesal dell yor seen benn société boo xam ne
22 heures.
May nañ la meeting suba. Bu subaa ñu dem ci Farba ne ko may nañ la meeting. Di wër ci politique yi di may meeting. Parce que bu ñu croiser les bras di seetaan seen bopp.
Donc yow jàpp nga ni ça c'est une réponse politique.
Ah waaw, c'est une réponse politique. Waaw, moo tax bi gars yi génnee, bi mu ñëwee dafa génn casquette bi mu soloon bu état bi teg ko fële, wax ak nit ñi politiquement. Ñi nga xam ne dañu wax nañ ne maire bi génn sànq muy wax ne dund gi dafa cher.
Waaw, maire bi nee na dund gi dafa cher moom vraiment bu sañoon Ousmane Sonko wàññi wax ji, wàññi sortie, wàññi déclaration yi te song maanaam cherté dund gi.
Du wàññi nag wax ji, parce que ñi war a dund song dund gi, song nañ dund gi. Moom xam na ni ceeb la mu daan jar wàññeeku na. Xam na ni soble wàññeeku na, xam na ni pomme de terre wàññeeku na, xam na ni denrée yu bëri wàññeeku na. Bu fekkee ni da koy jënd laa wax de. Bu fekkee ni daaw ko jënd nag moom du ma sa yomb ci moom. Parce que maye xaalis jeex na léegi, liggéey rek moo fi des. Waaw, sëñ, jërëjëf.
Jërëjëf mon frère.
Merci.
Voilà mbokk yi, allez-y, waxtaan wi yéene borom, réagissez. Ñu ngi masaw ñi ñi bëgg a jot te jotuñ ñu, xëy na jafe-jafe réseau bi, ndax ñiy bëgg a dugg dañuy bëri. Ñu ngi leen ci masaw. Sénégal 7, l'actualité à temps réel, ñu ngi leen ci masaw vraiment. Donc di leen baalu ak kon ma jël mbokk mi ñu daal di wéyale waxtaan wi. Mbokk mi, bismillah.
Allo.
Allo, bismillah mbokk mi.
Waaw, yaa Moussa.
Waaw, ku baax kooku kan la waay?
Kii de Mbeng lañ koy wax, di wax réewum Italie.
Naka waa mbokk Italie, sëñ bi Mbeng?
Waaye leen ci jàmm.
Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay, di leen baalu ak waay.
Macha Allah, macha Allah, waaw ma ni.
Waaw, am nga ñaari simili, bu ko defee yow la ñuy déglu, nga wax ñu yow sa xalaat ak sa njàngat ci li nga xamante ni Ousmane Sonko def na ko comme message ak li mu annoncé ci di ko waaj le 8.
Affaire bi kay des fois, yaa Moussa, day ànd ak yërmande, ak des fois yërmande da ci am, des fois day reelu quoi.
C'est-à-dire?
Ah waaw, mais en tant que premier te lu jaroon na génn, maanaam sortie bi mu doon def, ñëpp di toog di ko xaar, mu génn waxu fi dara. Est-ce que lii jaroon na génn wala day natt plateforme yi ba xam ñaata personne na koy suivre ak yooyu? Maanaam pouvoir buñ ca la joxe see teg, l'essentiel bi mooy nga def ay preuve quoi, nga liggéey. La leen lu dul loolu, même bu dajaloon Sénégal gépp jour la wi di tamit, loolu moom du nattukaay, du baromètre bu fiable ci kuy gouverner quoi. Gis nañu Ablaye Wade bi muy daanu, ñaat bu daje bu li mu daan dajale ci mbooloo, Macky Sall la même chose. Yooyu day baromètre yu fiable quoi.
Ok Mbengue.
Waaw, réalité bi ci terrain bi mooy mooy avantage wu mooy par affaire bi. Mais Ousmane Sonko daal, il a des problèmes yoo xam ne waxagu ko.
Ah bon, yow da nga jàpp ni il a des problèmes yu mu waxagul? Loolu nga gis?
Loolu waaw, loolu am, loolu am.
Lan nga jàpp ni moom la waroon wax te waxu ko, sëñ bi Mbengue, balaa ngay wàcc ligne bi?
Mooy li maanaam réew mi tagga témbe gi kay, mu décanté situation bi, nekk def ay preuve ci terrain bi, lii rek la. Loolu mooy li nit ñi xaar ci moom, mais ne fii di natt, di jéem a woote ay di natt ba xam ne am tey yaa ngi ak mbooloo mi nga yoroo am déet ak yooyu, mais yooyu du baromètre bu dëgër ci ku yor gouverner quoi, parce que boo yoree alal moom, boo wootee nit ñi ñëwal la. Mais loolu du natt, loolu du nattukaay bu dëgër quoi. Loolu rek lay seetlu, moo amul sa amul kii daal, mais daal vraiment doo comprendre daal ala yaa Moussa, réew mi situation bi mu nekk quoi, parce que vraiment.
Jërëjëf sëñ bi Mbengue.
Situation bi mu nekk, Ousmane Sonko waroon naa tal leneen lu dul di dajale ay mbooloo quoi, te dajale mbooloo ku ne xam na lu mu bon bon nga def ci ab alal. Alal jooju yóbbu woon ko Touba gële wala mu yóbbu ko ca ña ña ca Bakel di jo ca biir ndox ma. Moo gënoon di farata di génn nar a génn ay millions di ko dajale ay nit.
Te jubluwoo ci dara lu natt ba xam ba léegi yaa ngi am mbooloom déet. Yooyu vraiment c'est du n'importe quoi, voilà.
Jërëjëf monsieur Mbengue, di la nuyu, di nuyu waa mbokk Italie. Bu ko defee waxtaan wi dafay dox di wéy. Soxna tuuti, xam naa li ñu dese ci waxtu bëreetul, waaye nag ñu delloo kàddu gi internet yi rek, bu ko defee ñu wax ñu seen njàngat. Ku baax, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Waaw, ñoo ngi leen di.
Fàttali ñu tur wi ak fi ñuy woowee yaaram.
Waaw, Adi la.
2 minutes Adi, vite fait nga wax ñu yow sa réaction par rapport à cette sortie, cette déclaration du premier ministre Ousmane Sonko ak annonce gi mu def le 8 novembre gi nu jëm.
Sortie bi moom déglu ma ko quoi, ma échappé.
Nga ne?
Ma ne sortie bi mu def.
Waaw.
Waaw, jotuma ko déglu. Xaw a échappé.
Ah, ma fàttali la li mu ci wax.
Waaw.
Waa, ci tënk rek, da doon annoncé ak di yëgal askan wi ne am na woote wu mag, maanaam terra meeting boo xamante ni le 8 novembre fii la nar a xewee ci parking stade Léopold Sédar Senghor bi, ndax ce sera l'occasion mu dikk ci point yu am solo ci maanaam agenda gu bees goo xamante ni dina jëm ci li war a soppi daanaka réew mi nag. Lu ci sa gis-gis?
Kon loolu rek la ci wax quoi, daf ci annoncé rek daal.
Waaw.
Ma ne annoncé rek la ci def quoi.
Waaw, annonce ak tamit bu ko defee bu bees baa lim ci war a wax mu wax ko ca.
Waaw d'accord, waaw, da doon annoncé rek ce qu'il doit faire le jour là.
Waaw.
Loolu lu baax la, parce que man Ousmane Sonko moom.
Waaw.
Depuis bon li ma ko jot a déglu yëpp.
Waaw.
Parce que je l'ai suivi depuis ba mu commencé ba léegi. Moo tax même bu fekkente ne dafa def beneen discours boo xam ne daf ci tënk ay éléments yoo xam ne sax nit war na ko mën a déglu. Pour analyser ko wala pour def ci gis-gisam. Man bu ma déggul li mu wax sax ànd naa ci, même bu waxul ànd naa ci.
Ok.
Wax ji dégluwuma ko de. Dégluwuma ci dara comme ni ma la ko waxee. Mais lépp lu mu wax rek ànd naa ci man.
Ok, mais nag balaa ngay wàcc ligne bi, dafa am ñu wax ci beneen wàll wa ne fi réew mi toll ci coowal dette cachée bi, fi réew mi toll ci yenn jafe-jafe askan wi, est-ce que gënul woon mu indi réponse ci situation réew mi que mu ñuy annoncé ndaje moo xamante ne nee nañ ci casquette politique la nar a doon?
Ah mais c'est-à-dire xam nga kii yaa Moussa.
Waaw.
Sénégalais yi, il faut que aussi ñu nangu nekk ay nit ñu am xel. Man je crois que nit lu mu ñàkk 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 xel, lu mu ñàkk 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 xam-xam, war a xam ne affaire dette cachée bi, ah, ñëpp ñu ciy wax di ci wax loo xamante ne dafa safaanoog li nga xamante ne moom la nguur gi wax, moom la gouvernement bi wax, moom la ci ñoom Sonko wax. Dafay wax lu ko neex. Waaw, parce que ñi ci wax dañu bari. Da ngay xool depuis chaîne bi, xam nga moom moo ci njëkk a wax. Depuis ba ñu jëlee pouvoir bi. Après mu am ay corps de contrôle, ay instances yoo xamante ne dañ ci àddu. Lu mel ni par exemple Cour des comptes. Te Cour des comptes dafa nekk benn kii boo xamante ne benn boo xam ne bon, Sénégal ay intellectuel, ay magistrats, ay bon, ay hauts cadres ñoo fa nekk. Ñoo xamante ne ci li nga xamante ne moom la ñuy wax, dañ cee seen xel da cee màcc ci ñu gën a màcc ci Sénégal. C'est la crème en fait. Ñooñu ñëw wax ci, te ñooñu képp ku xam li ñu mës a wax yëpp, seen aqulaay taalaa rek la ñuy wax depuis ci Senghor ba léegi nag. Waaw, ñoom rapport yi ñuy génne, c'est des rapports yi nga xamante ne objectif. Waaw, amaana nag ki nga xamante ne moom moo war a exploiter rapport boobu, muy président de la République, yi ñu daan am, ñoom ñoo ci daan def loo xamante ne dafa safaanoog li nga xamante ne moom lañ ci war a exploiter. Et je dirais que c'est la première fois ñu am un gouvernement boo xam ne dafa ñëw exploiter d'une manière exhaustive, ah, li ñu war a exploiter. Looloo waral coow li lépp. Coow li lépp looloo ko waral.
Mais balaa ngay wàcc ligne bi, parce que dafa am ñu bëgg a réagir, mooy la réplique de Macky Sall via ses avocats, sortie gi ñu def.
Mooy li ma la wax rek.
Waaw.
Ñooñu ñëpp dama leen classé sax ci nga xam ne dañu amul intelligence.
Parce que Ñoom ils soutiennent une thèse de rapport caché au lieu de dette cachée.
Waaw, loolu affaire jeu de mots la rek. Kooku c'est allégorique quoi en fait, parce que ñoom comme amuñu lu ñu wax, bon, il faut ñu utiliser ay kii yoo xam ne bon, bu ñu ko waxee peut-être mën nañu nasaxal ñi nga xamante ne peut-être ils réfléchissent pas. Mais nit ku lu mu ñàkk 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 xel, lu mu ñàkk ñàkk xam-xam, xam ne ñooñu manipulation rek la ñuy def. Waaye ay rapport caché, lan mooy rapport caché? Rapport, on ne peut pas le cacher parce que rapport, ce n'est même pas le du président moo koy bind. Du Sonko moo koy bind.
Exactement.
Comme ñi ma la limal sànq. Ñoo ñooy bind rapport yi. Ah, te ñooñu bi ñu bindee rapport.
Dañ koy yóbbu fa nga xam ne fa lañ ko war a yóbbu. Bi ñu ko yóbboo ba bi muy mujjee ci maanaam loxo FMI. FMI bi ñu génnee, bi ñu ñoom bi ñuy analyser rapport boobu, càmbar ko, càmbaraat ko, ñëpp xam ne FMI du ñu génne loo xamante ne pour faire plaisir aux beaux yeux de Diomaye ou bien de Sonko, n'est-ce pas?
Exactement.
Donc lépp lu ñu génne, moi je crois que loolu Sénégalais yëpp dañ ci waroon plier wu. Mais bu fekkee ne par exemple ay nit dañoo jóg pour contrecarrer, moi je crois que da ngay wut ay arguments yu solide. Waaw, les Sénégalais ne sont pas dupes. Vous les journalistes yi nga xam ne yéenay faire passer genre affaire yu mel nii, yéen a gën a xam ne gars yi dañuy planer rek. Waaw, mais li ñuy wax ni xam nañ la majorité des Sénégalais gëmuñu. Te je sais que le 8 boobu ñuy wax, Sonko va le démontrer que ñoom ñëpp dañuy caaxaan rek.
Jërëjëf.
Boo xoolee bu baax sax, même kii bi fi amoon temps yi, mooy pétition boobu rek. Boo ko comparé ba léegi nii, xam nga muy dem. Man je fais damay toujours kii bi di xool, di xool, di xool pour essayer de jauger un peu. Mais booy xool kiiwu Sonko bi mi ngi ci 70 000, tandis que ñële ñu ngi ci 13 000 et quelques. Loolu rek c'est un baromètre boo xam ne war na la mën a édifier ci yenn affaires yi.
Macha Allah.
Sénégalais yi toujours ils sont derrière Sonko. Et que vraiment li muy wax boobu ba léegi, peut-être que moyen moo xaw a manqué tuuti, te moyen yooyu comme ni ma ko waxee rek. Dette cachée boobu ak sàcc yeeg yeneen sàcc yi ñoo waral lii yëpp.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ bi.
Ay nu mu
Voilà, donc mbokk mi, ñu ngi lay nuyu di la dalal sur Sénégal 7.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaa Moussa, ziar naa la.
Delloo ziar, nga fàttali ñu tur wi ak fi nga ñu wooyee, ku baax.
Badara Diouf, Darou Mbacke.
Macha Allah, Diouf, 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 Diouf. Kon vite fait rek, yow sa réaction ginnaaw bi nga dégloo Ousmane Sonko ak déclaration gi mu def ak.